Ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli nu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Ngaye TV, ñoo ngi nuyu baax te di leen ziar te di leen baal àq te di leen baal àq, di ziar mboolem ku ne si ku ñu bàyyi xel si émission si màggal Kazu Rajab gi. Ñoo leen ziar baax a baax te di ñaan. Tey nag ñooy fii buñ ko si Moutalla mu Sëñ Fallou Mbacké, toog kenn si jëw ñi waaye doon secrétaire daayira bi. Ñu fas yéene ko dégg suñu micro di ko laaj gën a xam si màggal gi. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ku baax, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax, di leen nuyu, di leen tatagal ci bis bi.
Jërëjëf sëñ bi. Sëñ bi, tur bi naka?
Sëñ Mbàkke Ndaw Xasida, secrétaire général daayiratul Muridina wal Muridaat fii xidmati Cheikh Amadou Fadal.
Jërëjëf sëñ bi. Mel ni daa yaay secrétaire daayira bi. Secrétaire daayira ak ni méttee ak jànkuwanteel yi ngeen si jànkuwanteel, ah loolu nan nga koy dundee?
Waaw, dund dañ koy dund dund ak mbégte, dund ko dund kontaante, ndax ab liggéey boo ci dugg bëgg moo la ciy dugal, te daa mel ne liggéey bi yàgg nañ ci, bi nekkee tout tànk ba léegi ñu ngi ci. Loolu sax waral nañu mu tax ñu gën koo maîtriser, gën koo mën a xam. Xam nga liggéeyu kaye daanaka lu ëpp ci addee ji dugg ci liggéey bi ci secrétaire général lay jaar. Te boo xoolee waa kër Sëñ Mourtala seenu màggal dafa xaw a différent ak yeneen màggal yi. Li ko waral mooy li muy recevoir ci ay daayira dafa bëri. Boo xoolee li muy recevoir ci daayira rek day toll ci ay 60 nangam daayira yoo xam ne ci sous région bi la ñuy jógee ak ci biir Sénégal, ñu leen di recevoir ci biir màggal bi. Loolu nag bu fekkee yow yaay ndey daayira yi ne ci biir daayira bi bu mag bi war leen a dalal ba pare nga nekk secrétaire général bi, nga xam ne lu jëm ci wàllum xéewali màggal gi yëpp ci sa loxo lay jaar. Difficile na difficile, waaye boo miinee liggéey bi du difficile, wala du difficile. Moo tax waaw loolu la.
Jërëjëf sëñ bi. Mu mel ni secrétaire daay bi daa am ay daay yoo ko yema, waa daay yi nekk fédération si mu daay sopp si mutaay, waa daa am si ay daay yoo xamante ni yaay secrétaire wala ñëpp nga doon seen secrétaire?
Waaw, daayira bii day daayira boo xam ne mooy ndeyi kër gi, nga xam ne mboolem daayira bu fi ñëw rek ci ginnaawam ngay sosu. Bokkut ak daayira bi nga xam ne fédération bi moo ko jiite. Fédération bi ay soppee sëriñ bi ñoo ci nekk. Waaw, bu fekkee daayira bi mooy ndey daayira yi nga xam ne moo jiitu ci mboolem daayira yi sëriñ bi am ci mboolem région yi ak ci mboolem bitim réew. Daayira bi nag la tax nga xam ne moo muy doxee ni muy doxee, benn article bokk na ci, muy moom mooy recevoir gan ñi, moo leen dalal. Daayira bu fi mën a ñëw it maam yow dañ lay dalal, waaye du yow yaay dalalee. Mën nga ñëw nag ñu jox la poste nga barkeelu ci liggéey bi, waaye daayira bi mooy ndey daayira yi. Ci par exemple mooy bu nee daayira Yoff danaan kër nangam lañ ko dalal, bu nee daayira Dakar naan kër nangam, bu nee daayira ari kër daal lañ àbbu ngir dalal ci daayira bi. Waaye secrétaire bi moom daayira bu mag bi la géré, moom la làmbool ci biir màggal bi.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yooyu am na solo. Mu mel ni kon su ko déggee secrétaire daayira bi daal mboolem daayira fédération si Moutalla yëpp moo ko ëmb. Kon ak sëñ bi, ban yëgee nga am si màggal gi ak ban yëgee nga am si bis Sëñ Fallu bu toll nii ñu yaay secrétaire wu daayira bi boobu, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, yëg-yëg bi mooy yëg-yëgu bànneex, yëg-yëgu xol, yëg-yëg boo xam ne luy daw ci sa yaram lay doon. Li ko waral mooy sëñ Fallu day sëñ Fallum ñëpp. Sëriñ bi mas nañu ko wax ajuma bii jàll, waxoon nañu ko ajuma bii jàll ne kër sëñ Tuubaa ak kër la, waaye néeg yi mooy kër yi nga xam ne da nga ciy jokk. Waaye sëñ Fallu day yoonu murit. Li tax ma ne sëñ Fallu mooy yoonu murit, foo làmb ci yoonu murit ma nga fa, foo xool loxoom dugal na ko fa, foo xool lu baax def na ko fa. Lim ne woon man maay Sénégal, loolu day feeñ. Moo tax munoo xàmme kuy taalibe sëñ Fallu ak ku nekkul taalibe sëñ Fallu. Li ko waral mooy dafa ëmboon ñëpp, yiir ñëpp, yor ñëpp, am bëgg ci ñëpp. Nga xam ne boo xoolee sëñ Fallu aspect bi mu njëkk a doxal ci doomu aadama yi mooy bëgg doomu aadama, da koo wane carrément. Li tax mu wane, li tax mooy bëgg doomu aadama da koo wane, mosoo gis mu denc xaalis ngir nit, wala mu yor compte banque ngir nit, wala muy tànqam lu nit. Bu masaan xëy ba toog ci njigisam gee, jenn aajo rek la am, muy faj aajoy jaam ñi. Ku ko laaj mu jox la, boo mut ne la xaaral kii joxe ñëw ma jox la. Li waral loolu mooy daa xam ne moo fi sëñ Tuubaa te moo war a jëriñ jaam ñi, te moo war a jëriñ jaami Sëriñ Tuubaa yi. Loolu nag lépp ko may mooy fi mu tegoon borom Tuubaa, ndax da koo kennaloon. Li xew léegi ñu naan kennal borom Tuubaa, Cheikh Amadou Fadel moo ko fi njëkk a def, ndax moo ne woon kii nu am kenn amu ko.
Ba pare moo ne woon sëñ Tuubaa borom baraag bi, mësta jaar ci turu borom sëñ Tuubaa, danaan borom baraag bi, wala mu naan ku tedd ki, wala mu naan ku baax ki, wala mu naan njaag. Dem na ba koy woowee sax naan ko njaag. Loolu li ko waral mooy fi mu teg borom Tuubaa. Am na vidéo boo xam ne ñëpp dégg nañ ko, mu naan man duma dara. Sëñ Fallu fu mu toogee ne man duma dara, kenn du fa dara. Am na vidéo boo xam ne mu naan man damaa jeex tàkk ci biir sëñ Tuubaa, man awuma dara. Loolu nag njukkal googu mu jox sëñ Tuubaa, njukkal googu la ko sëñ Tuubaa fayee taalibe yi. Amut tijaan, amut murit, amut xaadir, amut laayeen, amul kenn, ñëpp ko safoo, ñëpp ko bëgg. Kooku nag bu la Yàlla dogalee nga nekk ci biir ab liggéeyam di ko liggéeyal, loolu mbégte mi ngi ciy àndal mënuñu la ko expliquer. Xam naa dañ naan mbégteem yëg-yëg la ak mbégteem xol ak mbégteem sant, nga xam ne du ku jóg mën koo def, waaye tawféex gu la sëñ bi di tawféexal nga nekk ci biir liggéey bi mën koo liggéey, loolu rek lay demee. Waaye daayiratul muridina wala muridaati fii xidmati Cheikh Mamadou Fadal, sëriñ bi moo ñu ko tuddee, dane daayiratul muridina wala muridaati fii xidmati Cheikh Mamadou Fadal, loolu la ci bindee. Maam waxut fii xidmati ngeen liggéeyal ma, waxut fii xidmati ngeen jox ma ko, déedéet. Moom lay ju dara, xam nga lu mu ñu wax, dane loo leen am def leen ko ci màggal gi, bu jeexee ngeen laaj ma man ma jox leen, waaye bu desee denc leen ko ba déwén ngeen def ko ci. Nga xam ne du xaalis bu ne jël di ko jox di ko jébbal, du xaalis boo xam ne dañuy jël di ko jox di ko neexale, déedéet. Moom nee lu ma am bis bii moo ko gënal, lu ma am ci bis bii la ko amee, lu ma am ci bis bii la ko yaakaaree. Moo tax bis bi rek mooy bisam. Moo tax kon bu nu amee tawféex di ko liggéeyal sëñ Fallu, mbégte moomu ñun mënuñu la koo expliquer, waaye daan la wax ne le sëñ Fallu sëñ Fallu ñëpp la. Buñ ko waxee yow da nga yëg ci sa xol ne sëñ Fallu am naa cib cër, keneen yëg ne sëñ Fallu am naa cib cër. Waaw, tabaarakallah.
Jërëjëf sëñ bi, kaddu yi am na solo ndeysaan, kaddu yi paseefu na, waaye doon na kaddu soññee, waaye doon na kaddu yoo xam ne yu jugee si xol la. Kaddu na su jugee si xol, si xol da ngay dew. Kaddu yi doon na kaddu yu am solo solo. Sëñ bi, ba yan kaddu yu ngay tàggatoo?
Waaw, kaddu yi may tàggatoo, bala ma leen a sant ci déplacement bi ngeen def, ndax lii it yéen yombut. Benn mooy maa ngi nuyu njiital daayira bi nga xam ne moo ñu wóolu ba dénk ñu liggéey bii ñuy liggéeyloo, ndax mbooloo mun la ci tànnee ba dénk la dara rek di la ko liggéeyloo, loolu ay caaxaan taxut ñu jox la ko, loolu pëstéef nga ci war a wane ak pas-pas ak dogu gu kawe. Bi may tëjee mooy maa ngi ñaan mboolem képp koo xam ne màggal si nga ren jii muy sa tawféex ci sëñ Fallu, ndax nit ñi dañoo namoon sëñ Fallu, ndax dañoo gëj a màggal, dañ koo namoon lool lool lool. Yéen itam ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, ndax li ngeen def yombut. Lii ci liggéey bi la bokk. Li tax mu bokk ci liggéey bi mooy da ngeen di wane liggéeyal sëñ Fallu bi ci kaw, di darajaal liggéeyal sëñ Fallu bi ci kaw. Ñu ngi ñaan site bi Yàlla na ko saa borom def télé boo xam ne day supérieur mboolem télé yi ci darajee xasaay di barke borom Tuubaa, ndax ñun sëñ Fallu rek la ñu am. Ku ñu ci defal dara ñu jàpp la, ku ñu ci defal dara ñu téye la. Moo tax ñëw ngeen fii ban gis seen taxawaay ci bis bi, ban gis seen taxawaay ci màggal gi, dañ leen di ñaanal tawféexu sëriñ bi ak ndimbalam barke xasaayid yi. Ñu ngi ñaan fu mboolem télé di àgg Yàlla na ko sut barke borom Tuubaa, barke sëñ Tuubaa.
Jërëjëf mbokk internet Ngallou TV, ba tey ñooy fii si màggal Sëriñ Fallou Mbacké, nekk si kenn si doomam bi Sëriñ Mourtada mu Sëriñ Fallou. Ñu doon kenn koo xamante moo doon secrétaire daay fédération daay bu Sëriñ Fallou bi bu kër Sëriñ Mourtada. Ba tey ñu ànd ak ñun si liggéey bi, ñu topp leen ñu ànd ak yéen fas yéene wan yëpp xew si màggal Kazu Rajab incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy kër Sëriñ Mourtada mu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké, nekk fii nga xamante ni moo di waañ bu mag bi. Ñu ñi nga xamante ni ñooy waa fédération Cheikh Mamadou Fadal Serigne Mourtada Mbacké mu Cheikh Mamadou Fadal. Tey nag ñu ngi nii taxaw ak ki nga xamante ni mooy jëwriñ bu mag bi. Sëñ bi ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo leen di siyaare baax soxna yu baax yi ak mbokk taalibe nga àndal, ñu leen di nuyoo baax di leen siyaare. Ñoo ngi jiite ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, moom mi nekk Cheikhul Khadim, mu yàgg fi lool te wér, ba yéene ji mu am ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu defe ko no raw ni mu ko bëggee, ànd koog njabootu Cheikhul Khadim gépp. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Aboul Baraka, moom mi fi nekkal Cheikh Mouhamadou Fadal. Moom it ñoo ngi jaar ci nuyu bi di ko ñaanal saa borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba mboolem lu mu bëgg liggéey Cheikh Mouhamadou Fadilu mu defe ko no raw ni mu ko bëggee, te ànd koog njaboot gépp ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye ñoo ngi nuyu su baax suñu jëwriñ, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Mourtada Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Moom it ñoo ngi jaare ci nuyu bi di ko ñaan saa borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba li mu fas yéenee liggéey Cheikh Mouhamadou Fadal lépp mu defe ko no raw ni mu ko bëggee, te ànd koog mbokk donga yëpp ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal. Jërë ngeen jëf soxna, ñu leen di siyaaraat bu baax a baax a baax a baax.
Waaw sëñ bi, kàddu yi am na solo lool, am na solo lool. Tey nag ñu bëggoon a xam ba xam waañ bi nan ngeen koy gérer ak nan ngeen koy programmer ba nga fa nga xamante ni fépp foo xamante ni bëgg ngeen ay xéewal dem fa rek, Mu dem fa ak nan ngeen koy organiser daal, parce que lii ñu gis nii am na solo lool, am na solo lool, mbooloo mi takku nañ te itam xéewal yi bëri nañ. Ñu bëgg a xam tamit nan ngeen koy organiser ba foo leen bëgg xéewal dem fa rek mu dem fa.
Waaw, mbokk soxna si, boo gisee loolu mooy dañoo yor lu mat ñeenti waañ. Kër Cheikh Mourtala ji nekk gaar ba waañ la, kër soxna Maam Faati Falilu rek waañ la, ak waañu waa Dakar ñoo ko waañ ñoom Dukkare, ak waañ bi nga xam si mooy waañu daayira bu mag bi. Kenn ku nekk da nga togg ay mbanay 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 mbana, waaye yooyu su yooyu mbana su noppee lépp dañ ko indi fii ci waañ bu mag bi jébbal ñu ko. Su ko defee ñun ñi it dañoo daay jëmmi daayira Mouridina wala Mouridaate fii xidmati Cheikh Mouhamadou Fadal. Ci biir daayira bi dañoo Abul tolloog 36 kër, juróom fanweeri kër ak juróom-benn. Ci biir kër yooyu ñu tànn ñeenti nit ci daayira bi ñoo yor kër yooya. Nga xam ne daayira yi jógee ci biir Touba, Dakar ak fu waay mën a jógee ci daayira yi, boo ñëwee ñu boole ak ñeenti ndaw yooyu ñu yóbbu la ci génn kër, fekk bagage yëpp yemm na, matelas yaag, basang yaag, bool yaag, lépp yemm na, ñu dalal la foofu. Su ndekki jotee ñoom ñeenti ñoo ñëw fii ci waañ bu mag bi, ñu jox leen ndekki lay doy. Fekk avant loola am na coordonnateur yi coordonné ba xam ne luy doy ci ndekki, ñu bind ko jox ñu ko. Ñu ndekki ñëwee ñu woo ñooñu jox leen ñeent ñooñu jox leen ndekki yi, ñu yóbbu ko ca dal ba séddale ko gan yooyu. Su ko defee yaakaar naa ñu ngi ci 36 36 36 dal. Kon am nañ fi 36 commission yoo xamante ni ñooy jël si añ, ñooy jël si ndekki, ñooy jël si reer, di ko yóbbu seen dal séddale ko gan yooya. Loolu daal la ñuy liggéeyee ci waañ wi.
Waaw sëñ bi, ñu bëgg a xam ba xam xéewal yi da ngeen koy yemale ci 36 dal yooyu, wala da ngeen ciy boole ñi nga xamante ni ñooy seeni dëkkandoo ak ñi nga xamante ni ñoo ngeen dendal ay dal. Loolu tamit bëgg nañ koo xam.
Ah, alhamdulilah, kontaan nañ lool ci sa laaj boobee, ndax 36 kër yooyu mooy 36 daayira yi, waaye teewul dëkkandoo yi ne fii kenn ku nekk la fa war a dem dafay dem. Waxuma loolu, sama xol gën cee sedd mooy Cheikh Mourtala moom Cheikh Mouhamadou Fadal suñu yaakaar day bind ab liste ci mbokki Mbàkke Mbàkke bi yi ne ci biir dëkk bi. Liste boobu dañ ko jox daal ne teraangay Sëñ Fallu ji damay bëgg mu egg ba ci ñoom. Ñu wut ay booli yi bari defar ko ba mu taaru, suuf ko ci oto yi, topp kilifa yooyu ngeen sëñ bi moo leen jox xéwal gii. Waaye duñ ci yem nag, dañu wut tracteur bee ngeen romb ci biti, teg ci ay mbana, teg ci ay booli, dem ba ca sancaan ya, ca mbokki donge ya fañ nekk te yittewoo ko lool, ñu leen koy séddale ba mu deex ñu doog a ñëw. Moo tax sa laaj boobu moo ko daan ci lool.
Yaay, ñu bëgg a xam lan ngay tàggatoo.
Waaw, xanaa di bëggaat lool ci lii ngeen jëf. Ñoo ngi sant mboolem waa Ngar TV ci jëf ju am solo juri ji nga def, ndax lii daa bokk ci liy fësal liggéey bi. Wolof Njaay nee na dompat sax ci sot la bokk. Kon bis bi su jotee ngeen def seen déplacement, ngeen indi seen matériel di topp waañi kër Sëñ Fallu yi, di ko wane, di ko leeral ngir ñu xam dayoog màggal gi. Yéen it ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ci barke bis bii, mboolem foo leen bëgg seen fi egg fa rek, Yàlla na egg fa koy seen njort ci barke Cheikh Mouhamadou Fadilou. Ñoo ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Mourtala mu Cheikh Mouhamadou Fadal mu yàgg fi lool te wér, ba mbooleem lu mu fas yéene liggéey Cheikh Mouhamadou Fadal, fas yéene ko liggéey Cheikhul Khadim maam ju baax ji, mu defe ko no raw ni mu ko bëggee ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon ndeysaan, yéen ñi nga xamante ni yéen suivre seen site internet Ngar TV, ki nga xamante ni nag ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ni mooy jëwriñ Xaadim Njaay mi ngi taxaw. Léegi nag lii lañ leen indiloon, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu toppoon ci suba ak léegi. Neewoon nañ leen màggal gi dañ koy fas yéene amalee comme niñ ko daan amalee rek. Kon niñ leen ko waxee rek noonu lañ koy defee, niñ ko daan defee lañ koy defee ba tey jii nii. Neewoon nañ leen màggal gi ñun ak yéen ñoo koy ànd ba mu jeex. Kon nag niñ ko waxee woon rek lañ koy fas yéene defee. Kon nag ñoo ngi leen di bàyyi ba si kanam, di leen wax rek ngeen topp ñu, ñu wanaat leen yeneen ak yeneen yi nga xamante ni ñu ngi ci ak ci biir màggal gi.
Bu ngeen ma dégloo, bu ngeen ma dégloo, bu ngeen ma dégloo ma wax leen Fallu lii ma jaxama laay bëgg wax, waaye xaw ma lépp Yàlla oo. Su ngeen ma dégloo ma wax leen Fallu lii ma jaxam lay bëgg wax, waaye xaw ma lépp Yàlla oo. Kuy way sëriñ
Comme Comme niñ leen ko waxee woon rek, fi mu ne nii nag ñu ngi taxaw ak ñi nga xamante ni dañoo bokk ci mairie, ñoom ñi nga xamante ni dañoo bokk ci ñi jiite daayira. Ñu bëgg a xam nag ñoom nan lañu tudd, ñu wax ñu seen tur rek pour tuuti. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi la ziar bu wér a wér.
Ah, fàttali ñu tur bi.
Soxna Asu lañ koy wax.
Soxna Asuma, dégg ni yow yaay meeru daayira fédération bi ak say partenaire nga taxawal nii. Ñu bëggoon a xam, soxna Asu, mbir mi nan nga ko doxalee ak nan rek ngay koy xoolee rek ba daayira bi mën a taxaw ci kanam ba li ngeen ci bëgg rek ngeen am ko.
Ah, ñu sant Yàlla, di sant suñ wasila bi Cheikh Mourtala Mbacke Fallou, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njaboot geeg ñëpp rek ñu àndal ko moom. Rafetlu bu baax ci daara bi, macha allah. Ñi kii macha allah, ñi xool loo xamante ne day jëmale daara bi kanam rek ñu koy def. Di rafetlu bu baax a baax a baax teewaay. Ñu sant bu baax ki ànd ak soxna Ndeye Daba mi ak soxna Jaara mi bu baax, ñu ànd ko rek liggéey di liggéey liggéey bu rafet rek, macha allah. Ñuy dem ca kanam kanam, kenn ku ne nekk sa néegu sëy ñëw fii nii di ko màggasi, di ko àndandoo ñoom kàttan Yàlla.
Waaw, soxna si, kàddu yi am na solo bu baax a baax. Ma dégg ni am na ko topp ci maire bi. Ñu bëgg a xam nag yéen ñi nga xamante ni yéen a yor meeru daayira bi, ngeen nekk ay jigéen, ay mbooloo topp seen ginnaaw. Ñu bëgg a xam nan ngeen mën a négocier ak ñooñu ba am li ngeen bëgg. Ak xam nga ku nekk ak sa jukko rek ak sa comportement, mënoo boole ñëpp def leen ñu am benn jukko bi nga bëgg. Mais ñu bëgg a xam rek nan ngay comporté woo ak ñoom ba am li nga bëgg, am tamit li nga xamante ne moom nga soxla ci ñoom.
Ay mbooloo boo leen jiitee da ngay ànd ak dal, yow mi leen jiite yaa ànd ak dal, ànd ak teey, di xool liñ bëgg rek nga toppale. Waaye bu doo xool sa bëgg-bëgg, boo xoolee sa bëgg-bëgg rek du ngeen dem. Da ngay xool mbooloo mi seen bëgg-bëgg rek nga ànd ci ñoom, looy def nga ànd ci ñoom bañ d'accord. Ndax mbooloo jiite ko dafa metti, diñ ci dégg lu ne, ne la ci wax lu ne, mais yow yaay bës sa xol, xam ne mbooloo nga jiite, loo ciy def ak ñoom nga ànd ci ñoom bañ d'accord. Suñ ci d'accord nga bàyyi, buñ ci d'accord nga ànd ci ñoom. Man maa ngi seen ginnaaw, man maa leen jiite, man maa ngi seen ginnaaw, lu ñu def rek noonu la, lu ñu def tamit noonu la.
Waaw, soxna si, kàddu yi am na solo, am na solo loolu. Ñu ngi rafetlu kàddu yi. Ñu ngi dend ak ki nga xamante ni nee nañ ci meeru daayira yi la bokk moom tamit, wala moo topp ci ki nga xamante ni mooy meeru daayira bi. Soxna si, ñu bëgg a xam tur bi.
Ñu ngi koy wax Maam Jaara.
Waaw, soxna Maam Jaara, ah, tur bi nag ñu bëgg a xam yow lan nga ci daayira bi. Ci daayira bi nga bokk noonu xam nañ ko, mais dama dégg ni dangaa bokk ci maire yeeg yooyu noonu.
Waa, ñun ñoo bokk ci ginnaaw njiit bi, ñoo yor wàllu organisation bi nga xamante ne ñooy lijjanti teg yeeg wàllum xott yeeg affaire yu demee noonu. Waaw, parce que président boo gis tamit dina am secrétaire, ñun daal ñooy secrétaire u daayira bi.
Ah, yow nga yaa nekk secrétaire u daayira bi. Léegi ñun ñu bëgg a xam, xam nga am nga ñu nekk say ginnaaw, am na ñoo xamante ni tamit ñoo nekk sa kanam. Léegi ñun ñu bëgg a xam ku ci nekk yow nan ngay doxalee ak moom, ñi nga xamante ni ñoo ngi say ginnaaw ba pare, ku ci nekk bëgg nga mu yor benn jikko boo xamante ni foo leen dem mën ko fa représenté, mais ñëpp bokkuñu yam. Ñu bëgg a xam ñooñu nan nga mën a doxalee ak ñoom.
Ah, xanaa di waxtaan rek, parce que nit moom loo bokk ak moom da ngeen di waxtaan, di sottantey xalaat, parce que waxtaan mooy lépp. Te nit ki tamit mënoo jël yat di ko dóor wala nga naan ko defal ni, wax rek nga man ak di waxtaan ak moom daal leen teg leen fii, parce que lépp ñun ñoo ko bokk, ñoo bokk mbiru sëñ bi. Waaw, parce que kenn ku nekk loo bëgg moom ngay bëggal sa moroom. Waaw, toog di waxtaan, yaa ma gën a xam, di wax loo xamante ne maam luy gën a avancer daayira bi la, bañ di ko delloo ginnaaw daal. Ci yooyu daal ci la ñuy nekk di wax, wax dëgg Yàlla. Mais xale yi tamit dégg nañ digal, parce que lépp lu ñu leen wax tamit ñoom tamit dinañ ko def. Waaw, te ñoom ñëpp am nañ éducation de base daal, kenn du la wax loo xamante ne tamit looy naqar la wala loo xamante ne di nga gis sa bopp.
Loolu am na solo. Jërëjëf soxna si, kàddu yi am na solo. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Kon ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni nee nañ moo topp ci meeru daayira bi. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar, di la fay bu baax, la jox sa wàccuwaay lu bari.
Soxna si, ñu bëgg a xam tur bi, kon nga fàttali ñu tur bi rek.
Soxna Ndeye Daba Thioune, soldaaru Cheikh Moutala Fall.
Waaw, soxna Ndeye Daba Thioune, ñu ngi lay kon nuyuwaat, di la ziaraat, di la bëgg a xam rek daayira bi nan nga ci def ak nan ngay doxalee ak ñi nga xamante ni ñooy nekk, ñi nga xamante ni ñoo topp say ginnaaw, nan nga mën a doxalee ak ñoom ba bëgg am, ba nga am li nga bëgg ci daayira bi, ba foo leen dem rek mën faa nekkandoo yéen ñëpp te kenn du dégg, kenn du leen xamal dara.
Macha Allah, tëddee njaaxaanaay rek, boot ñëpp. Waaw, boole ñëpp boot, luñ bëgg ma bëgg ko, luñ bañ ma bañ ko. Waaw, ndaxte wax dëgg fa Yàlla xale yi moom dañoo nekk xale yu neex a jiite. Buñ ne leen jug leen ñu jug, Buñ ne leen toog leen ñu toog, waaw.
Waaw, ñu bëgg a xam ni rek ñëpp bokkuñu yem. Ku nekk mënoo fexe ba ku ci nekk yor jikko bi nga bëgg, mais am na ñoo xamante ni dañuy jaar ni ñuy jaar ne, mais ñu bëgg a xam ñi nga xamante ni ñii ñoo yem, ñii yor nañ jikko bi nga bëgg, ñii yor nañ jikko boo xamante ni tamit neexu la. Ñu bëgg a xam ku ci yow nan ngay comporté woo ñi nga xamante ni yow daanaka rek seeni jikko ak seeni lii àndut ak affaire bi, mais yow gis naa ne am na noo leen di doxalee ba mbir mi yëpp baax, lépp sotti. Ñu bëgg a xam rek noonu nan la.
Waaw, macha Allah, ñun de moom wax dëgg fa Yàlla mbégte mi rek lañuy dund, parce que wax dëgg fa Yàlla kiñ nekkal muy Cheikh Moutala mu Cheikh Mamadou Fadal, ku nekk ak moom wax dëgg fa Yàlla mbégte mi ngay dund. Yàlla def ni ñi fi nekk nga xamante ni dañoo lii dañ leen di teg si yoon bi rek, teete leen, teg leen si yoon, wan leen yoon bu baax a baax a baax, macha Allah, ba instant yi moom ñëpp jàmm.
Waaw, jërëjëf soxna si, kàddu yi am na solo. Kon nag mbokki site internet bi, loolu lañ leen di indi loon, di leen wax rek ngeen topp ñu ba ci kanam. Nee nañ leen màggal gi ñun ak yéen ñoo koy ànd ba mu jeex, comme niñ leen ko waxee woon rek noonu lañ koy defee. Kon nag ñu fas yéene leen a indi leneen ak leneen di ci biir rek, ñu ànd màggal gi ba mu jeex.
Mboolem lu nekk ci duniya lépp lépp a ko jooy, lu nu xam ak lu nu xamul, mboolem lépp Yàlla. Masi la ñang moo la way way wi di sakku yi ngërëm ci Yàlla.